Ak say activité ginnaaw bi nga wan làmb ginnaaw, Sa Cadior yan xar kanam la gis ci làmb? Làmb bi nga fi bàyyi woon mi ngi dox wala doxul, wala am na fa sooxe, wala am na lu ñu war a yokk, wala am na lu ñu war a wàññi?
Làmb man dama jàpp ne doxul quoi. Waaw, parce que ñun suñuy jamono, ñun bi ñuy débuté ay 2005 di ñëw, boobu palmarès moo doon boole ay mbër. Palmarès quoi moo lay boole say adversaire. Mais léegi coow ak ful bi kese ñoo lay boole mbër. Soxlaatuñ ndaanaan yi quoi. Léegi comédiens yi lañ soxla, ñi animé yooyu lañ soxla. Waaw, ñi mooy ful bi rek, mooy ñu yor ful bi rek quoi. Léegi làmbul ñooñu la soxla, soxlaatuñ ay jàmbaar. Man des fois dama naan sax sant naa Yàlla sax man ba ma heure bi fekkuma si làmb, parce que man am na yoo xam mënu ma ko quoi, parce que mënu ma di rayante pour def sama métier, yow nga may wayatiloo quoi. Parce que yu bari damay gis dañuy wayatiloo mbër yi. CNG aussi moom, man mënu ma leen comprendre ak làmb quoi. Waaw, mënu ma leen comprendre quoi, parce que yow mënoo ne da nga jiite mbër yi, te mbër bu ci am problème yow doo ko yëgal sa yaram, te mbër bu ci def erreur nga dagg xaalisam. Mais loolu dañ ci war a wax, dañ ci war a wax, parce que CNG yeeg manager yeeg yëpp mbër moo ko, bu mbër amul ñoom du ñu am. Waaw, te ñoom bu dul ñoom mbër mën na am. Bu dul ñoom mbër day am, day bëree par la force. Mais ñoom bu ñuy wax CNG ak ay manager ak yooyu, mbër moo tax ñu leen di wax. Moo tax dañoo war a respecter mbër yi par la force.
Kon yow sa feebar bi CNG ba léegi kenn?
Non, CNG lijjantiwuñ ma sax, mais dégg naa si sax ay wax yuñ ci wax. Dégg naa ci sax ñu naan ay da doon naan ay doom ak xaw ma affaire yooyu. Wax jooju waxtaanee nañ ko ba mu egsi si man. Mais jégal naa leen te Yàlla tax, billaahi dañoo xamul rek. Dañoo xamul, parce que man même bi may bëree papi général boobu, man maa si feebar bi, mais xaw ma lu ma dal. Parce que boobu sama yaram dañ gonflé. Soo ma gisee da nga yaakaar ni dama naan ay doom, fekk naanuma dara. Wallaahi xaw ma, dama jege sama yaram di sadd rek, di sadd. Man xaw ma lan la. Foo romb ñu naan la mbër temps yi diis nga de, man xaw ma. Fekk man maa ci feebar bi. Parce que feebar bi mën na la dal nga soox ak moom ay un an yoo xamante ne maanaam da lay may jàmm, du la def dara. Mais yow bi ngay comprendre day fekk gañe na la quoi, fekk sori na la. Noonu la, doo si mën dara. Bu boobaa moom da ngay galañu quoi.
Ginnaaw boobu bu Sa Cadior nekkoon ci biir làmb, tey am na ñu nga xam ne ci biir làmb, ku ci mel ni Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang, naam sax Boy Niang daan na la, bëri ngeen moom daan leen, mais tey yow ak ñooñu yéen a bokkoon génération, tey ndog-ndog dal la ba nga mujjee toog xaar ñooñu, nga gis seen carrière ni ñuy doxee fi ñu toll nii, noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Waaw, sant Yàlla, parce que ku nekk ak sa ku nekk rek ak sa li la Yàlla di séddal. Nit moom da ngay nangu rek. Waaw, man nanguma kenn mën ma, nanguma kenn ëpp ma jom. Man li may wax rek, li Yàlla di maye moom, man mun naa nangu nit ëppale ma ko, mais li nga xam ni doomu aadama moo koy may boppam, du man nangu kenn ëppale ma ko. Waaw, mooy Modou Lo, ñoo bokkoon kalaaf bi mu génnee nii ba nit ñi xam ko, boobu kenn xamaguñu. Man moom, Paul Maurice, Papa Sow ñoo waroon bokk si tournoi boobu. Waaw, ci laa amoon sama baaraam bi yàqu nii, sama baaraam bi ci laa amoon baaraam bi mu neewi di metti metti yu garaaw. Ñu dem ba kalaaf bi des ay un mois yooyu, loxo bi di gën a garaaw, ci lañ ma génne dugal Tafa Boy Bambara. Moo tax gisoo Tafa Boy Bambara préparé wul tournoi bi sax. Moo tax bi mu ñëwee ñëpp lañ ko si daan, da ko ñëpp dañ ko daan sax. Man tournoi boobu ci laa bokkoon. Kon maag Modou Lo xam nga ni benn kii la woon, te balaa boobu bëri nañ ñaaroon mbapat, ma daan ko benn, mu daan ma benn. Looloo tax ñu dugalaatoon nañu ci kalaaf boobu.
Bëgg mu leer.
Moom la demee woon, waaw.
Moment bi tey mooy roi des arènes, noo gisee carrière am?
Macha Allah, carrière bu baax mu vraiment moom laa na wax mbarki démb nu mbër bu jara roy la quoi.
Moom Modou Lo.
Vraiment, billaahi wallaahi, nit ku jara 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 roy la quoi, vraiment. Waaw, parce que xam nga rek, xam nga li ñuy wax, nit balaa nga dëddu àdduna day fekk nga jekku ko.
Dëgg la wallaay.
Mais moom dafa jekku àdduna soor ko dëddu.
Sokku dëgg, waaw.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi dëddu àdduna.
Te tollaguñ fenn.
Non, dëdduwuñ sax, dañoo ko jekkuwul rek.
Waaw.
Bis buñ ko jekkoo dañ koy téye nice. Mais Modou xam nga ni moo moom jekku na ci côté yëpp, macha Allah, fépp. Mais boo ko gisoon nii ak jàllaabeem bu jar 3000, 6000 lay sol, wala tissu yu oyof, macha Allah, dama ko naw ci loolu.
Ba pare mi ngi yee mbëri ci li nga xam ne mooy ñëw ci biir làmb ak ni muy ngemboo.
Ci lu bari mooy li ma la wax, royukaay la. Mbër yi war nañ xool ci moom lu bari. Barki Seydina Muhammad, billaahi, Yàlla moo tax. Géejawaay laa dëkk, mu dëkk Parcelles. Man mbëru Géejawaay ñooy samay mbër. Lu ma am Géejawaay moom ma ko gënal. Mais dafa am loo xamante ne bokkul ak làmb, foofu laay waxee. Waaw, parce que li muy dund la.
Xam naa ne loolu, parce que nit lu nekk ci xolam rek day feeñ ci jëmmam, macha Allah.
Am na solo. Tey kenn sa xarit tamit jël na, jëmaat na ci beneen combat, muy Balla Gaye 2 digganteem ak Tapha Tine. Bëre woon nañ 2013, Balla Gaye daan ko, mais lu jiitu loolu bëri nañ ba pare ñoom ñaar, Balla Gaye am na am ndam ci kawam. Ñu ñëw 2013 mu daan ko, ñu ngi ñëwaat au mois de juillet war a bëre pour ñoom ñaar. Noo gisee combat bi ak fi Balla Gaye toll ci biir làmb ak Tapha Tine, série de victoire yi nga xam te ne bi jógee na ci?
Waaw, tey am combat yoo xamante nag du ma mun analyser parce que damay far. Waaw, man Guédiawaye laa dëkk quoi, comme li mu la wax, man damay ñaanal Balla Gaye, Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Maa ngi ko koy ñaanal bu baax. Mais lu mu mun wax rek mooy nekkul combat bu yomb ci moom quoi. Waaw, parce que fi mu tombeel Tapha Tine la quoi. Tapha Tine guddi yi dafa pare, dafa complet quoi. Non, dafa complet sax, man dafa complet. Guddi yi ñu toll nii lépp dafa complet. Te Tapha Tine ñu bari ñu ko doon daan dañ koy nagamal sor ko daan. Waaw, mais guddi ñu toll nii non, dafa complet quoi. Waaw, moo tax Balla Gaye maanaam macha Allah mu ngi liggéey moom, parce que am naa si lu leer nañ. Waaw, moo tax combat bi nekkul combat bu yomb ci moom, muy daan ak muy daanu yëpp.
Dina métti ci moom.
Dina métti trop quoi.
Lan moo tax dina métti Tapha Tine?
Parce que Tapha Tine day jël si revanche benn. Tapha Tine instant dafa toll pour bëreeg roi bi. Te combat bi bu ko ñàkkee moom, roi bi moom da koy déggaat rek. Waaw, mooy loolu. Moo loolu moo tax combat bi du yomb jamais ci Balla Gaye quoi. En tout cas maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Yonent bi.
Am na vidéo Tapha Tine bu génn, bi mu génn ci piscine bi, ñëpp di ci coow fi ñu toll. Am na ñoo xam sax dañoo ci biir Géejawaay. Vidéo boobu tey noo ko gisee?
Vidéo Vidéo non, gisuma ko nag quoi, franchement voilà, gisuma ko te bëgguma wax loo xamante ne nekkul quoi.
Dafa toll.
Voilà, gisuma ko.
Kon daal jàpp nga ne Balla Gaye 2 am na combat bu méttee métti.
Waaw, bu metti sax. Non, day metti. Ma gis ko Balla kii Tapha Tine, ma gis ko ñaa koo gis. Xam naa ni combat bi ñu moo koy gënal bakkanam. Parce que Balla Gaye mun la daanoon. Ñëpp naa da nga ko ragal. Nga jëlaat ko. Boo jëlaatee nag, da ngay teg sa bakkan quoi, da ngay teg sa bakkan.
Tey Balla lan la war a sóor ci Tapha Tine?
Balla Gaye.
Bu bëggee jaar fi mu jaaroon.
Non, mais Balla Gaye xam na fi muy jaar moom, fa mu jaaroon lay jaaral rek.
Mais yow ndaanaan nga, xam nga tamit tey ni Tapha Tine toll.
Waaw, mais xam nga woy wuy këpp gaal moom kenn du ko woy ci tefes tamit. Waaw kay, noonu la demee quoi. Am na yoo xam ne da ngay bàyyi ba mu passé. Voilà, noonu la demee quoi. En tout cas maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Alxuraan.
Ba tey keneen ci sa biir écurie, di sa xarit, di sa doomu ndey, jëm na ci combat muy Guy gi digganteem ak Ada Fass. Noo gisee combat boobu?
Léegi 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 rek laay déggante ak moom, macha Allah, léegi léegi rek. Waaw, léegi rek ñu ngi doon déggante, mais lu ma koy ñaax rek mooy ci liggéey bi rek. Te gisaguma ko quoi, mais nee nañ ma mu ngi liggéey. Wax dëgg mooy li ma la wax rek, man bëgguma wax loo xamante ne après du ma ko gëm quoi. Waaw, gisuma ko, mais nee nañ ma mu ngi liggéey. Man nee na naa liggéey Guy gi moom bu amee tuuti rek moom Ada Fass mënu ko yëngal sax ba koy daan. Tuuti rek bu ko amee, wallaahi mu Ada Fass mënu ko daan. Ada Fass nag xamul Guy gi quoi. Damay dégg ay waxam nii muy wax rek. Xamul Guy gi. Gis nga Guy gi, combat yi ñàkk yëpp, xool ko. Yëpp indiwul état bu tax ñu naan Guy gi. Yëpp Guy gi combat bu ko jaral ba mu liggéey ba mu ñëw nga gis ko mu fendi wow koŋ. Guy gi boobu bu taxawee non moom fayal prix quoi. Te maa la wax léegi, billaahi wallaahi, mais yi mu ñàkk nii yëpp indiwul état. Yëpp. Kon xoolal yi ma la wax rek. Benn daal la fi indi état, Jos nax ko daan ko bu njëkk ba. Ñu ngi koy dëpp noonu. À part boobu voilà, te boobu ngemb daa tekkee ku loxo bi rëcc. Ñu ngi noonu, mais à part boobu Guy gi yi mu ñëw ñàkk yëpp indiwul état. Wallaahi.
Waaw, mais nag gars yi nee nañ combat bi mu jëm, est-ce que du nekk risque ci carrière am? Tey Guy gi fi mu toll ci biir làmb ak ñi mu bëral ci biir làmb ak ci loo bi mu bokk, tey mu tourné jox loxo Ada Fass, est-ce que war na perdre combat bi?
Non, Guy gi fi mu taxaw nii sax du woon combat am, du woon yoonam, du woon yoonam. Mais làmb moo toll foo xamante ne mooy li ma la wax sànq, làmb léegi palmarès booleetul ay nit. Léegi ful bi moo lay boolee nit ak xaalis. Mooy boole léegi promoteurs yi ñoo xool ku leen neex ñu boole ko ku ko neex. Ñoom noonu la ñuy def, mais xoolatuñ léegi kii moo war a bëre kii, kii moo war a amatul léegi quoi. Waaw, moo tax làmb léegi mooy lu ma wax Guy gi rek, daanal rek, koo daan baax na. Làmb foofu la toll léegi. Daanal rek, bu utatoo tur da ngay defa ñëw pour sa yoon, parce que làmb dafa am après làmb dafa am. Waaw, ci kaw nag nga nekk ci moom profitool pour après làmb quoi.
Sakho Yor day resté ci làmb wala bu léegi bàyyi na làmb?
Sakho Yor waaw, xanaa mu nekk promoteur rek wala yooyu daal wasala, mais takkaat ngeen di bëre moom non, yaakaaruma ko quoi, franchement waaye.
Mais sa xel jàpp na ni war nga mën a nekk promoteur ci biir làmb?
Ah, pourquoi pas, war na mun a nekk kay, war na mun a, parce que ñun tey buñ ñu xamee làmb moo tax ba tey fee ma nekk na leen, macha Allah. Day mel ni ba tey maa ngi si làmb di bëre, barki Alxuraan, fu ma jaar sama tur saako yor, saako yor, ñii di photo, wallahi. Te ba ma gëjee ci làmb yàgg na. Làmb moo ma may loolu. Moo tax man nitu làmb laa quoi.
Kon ça am na xaalis kon, macha Allah.
Xaalis non.
Ah, boobu ngay nekk promoteur gi am nga xaalis.
Ah mais non, xaalis moom dañ koy lijjanti, da nga koy liggéey rek. Gars yi ñu koy liggéey rek, xaalis moom mooy loolu. Parce que tey ni ngay gis genn wàll gi yëpp yoruñu xaalis, mais day am link yoo xam boo si duggee yaa après da ngay job di fay rek. Yooyu moo fi am ah. Waaw oui.
Saa kon kontaan naa ci yow, loo bëgg a wax te laajuma la ko?
Waaw, fii la paye bég ci yéen rek ah. Di leen wax masa coono tamit si déplacement bi ngeen def ni. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant samay ñaari waajur, di sant sama gars yi nekk France, surtout mel ne sama benn grand Alaaji Ñas bi moom spécial laa koy nuyu. Grand Alaaji Ñas ak Aïcha soxnaam. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, ak Touba ak Souleymane sama jarbaat bi, Xadi bu ndaw, ñoom ñëpp. Franchement maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax maa si jàmm te incha Allah maa ngi defar retour léegi. Ñoom dama ñëw France, xaw ma fa kenn, ñoom laa fa njëkk a xam, ñu téye ma. Dama xoolal ndox sax bu ko jënd si dëkk bi, barki Alxuraanu Karim. Téye nañ ma 3 ans yoo xamante ni ba nii nii sax dama des fois damay raar, mais su ma raaree dañ may jël si. Kër gi sa kër la, boo amee ko sa xarit sax indi ko si kër gi, wallahi chaque jour loolu la mu nekk nit ku baax. Maa ngi koy ñaanal mu yokk, mu yàgg, mu wér, mook soxnaam ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais maa ngi nuyu sama soxna bu baax tamit, maa ngi koy nuyu bu baax, Xadi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom mun naa commencé mais du ma xam fu muy yem. Sa nit ku baax la quoi, ku mën a muñ la. Li fi jaar yëpp moom kenn du wax, ñëpp a ci gisal seen bopp. Waaw, moom lu ma am ak lu ma ñàkk la yemale. Wallahi bi ma njëkkee feebar moom njëkk a imposé ne ma, xam nga foofu laa njëkk a xamee jubam, mënuma terrain bi da nga koy jaay nga faju, te bu doon keneen la du nangu nga jaay terrain bi. Ma ne ko non, jarul jaay, dinaa wér. Mu topp ma, jaayal terrain bi nga faju, yow yaa ko mën a am mais terrain mënu la am. Wax ma wax a wax ba ma jaay, te bu doon keneen la danaan doo ko jaay, da lay bàyyi, waaw, mu aaki moo wallaay. Mais loolu la ma gëmloo, jaayal terrain bi, jaay oto bi nga faju, xaalis boo ko yoree mun nga faju. Wallaahi ci yooyu laa ko gën a jàppee ba léegi. Mu nekk nit ku baax ak sama doom yi, Mbaye Sall, Cheikh Ibra, Soxna Jaara, ñëpp maa leen di siyaar bu baax, ak sama gars yi taxaw rawaan Zal, ñëpp daal maa leen di sant bu baax, dina gërëm. Mooy li may wax gars yi rek, gis nga suñu borom, dama bëgg ñu dégg fu may, suñu borom dafa yor jikkoy téer. Xam nga téer bi da ngay ñëw jox ko sa jasineer bu bees tàkk, mu jël ciseau dagg teg. Soo melee ne man da nga naan kii day yàq sama tissu bi, mais bu ca paree ba nga sol ko foo romb ñun la sa waay yow sa yére bi rafet na de. Suñ borom ay mbiram yëpp noonu la, fi muy defaree kuy yàq nekku fa. Moo tax maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ma ko, di santaat bu baax sama soxna si toog.
Xam nga Kandji Production?
Kandji waaw, borom ETDR ah. Waaw, moom ma ETDR way maa ngi koy sant bu baax moom tamit. Fàttali nga moom, moom it sama waaju baax la. Nekk naa fee samay affaire dëgër. Wallaahi samay affaire dëgër. Munuma lu jëm si kër gi rek, bu ko bu xool sa soxna bu mu la ko waxati sax, jox ko sama numéro mu ko sama papa feebar fi, moo faj sama papa ba mu wér. Barki Serigne Touba, billaahi wallaahi taala, moo ko faj ba mu wér, macha Allah. Ak ne ma loo soxla rek woo ma nga, te bu ko neexoon mu ne yaa ngi foofu, yaa ngi Europe, mais defu ko, daana ma loo soxla rek bàyyil ma vocal rek, man su ma ñëwee mooy loolu. Te billaahi wallaahi moo tax moom mooy ñaanal boppam. Dama ko koy wax lu bari, dama koy wax yaay ñaanal sa bopp, yow jarul kenn di la ñaanal, di nga yokk, di nga yàgg, di nga wér, barki Sëñ Touba. Billaahi mooy li ma wax rek, gis nga suñu borom lu mu sàkk doomu aadama moo ko si gënal. Li ma la wax léegi rek, ku la gën a fonk doomu aadama yi rek moo la gën a kawe. Te Kandji nit ku fonk nit la, heure boo ko woowee mu wuyu, heure boo ko vocalee mu tontu. Macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Macha Allah. Aca mbër, waaw.
Jërëjëf Habib, kon mbégte la, kontaante bu baax a baax. Waaw.
Man ziar sama waa ji tamit, ah, Cheikh Basirou Ka. Woy sama waa ji moom tamit taalube Serigne Saliou boobu, moom dañoo bokk borom Tivaouane Peulh. Waaw, moom it ndeysaan noonu la mel. Chaque Tabaski moo may jox xar. Bi passé dama ne ko man am naa lu ma jëndee xar, mu ne ma xoolal, man bu doon benn xar sax man ma jox la ko, man ma toog quoi. Billaahi wallaahi moo ma jox terrain tamit Tivaouane Peulh. Ne ma xoolal, Maa koy tabax, maay def lépp. Barki Serigne Touba Mbacke. Nit ku baax la Basirou, maa lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm. Yow Serigne Saliou moo ñu boole. Nit ku baax la. Moom it dina yokk, dina yàgg, dina wér, incha Allah. Jaajëf gaynde, kontaan na.
Merci beaucoup Habib. Kon mbégte la, kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey ki ñu seet si woon mooy Sa Cadior. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ci dibi mu am tawat, génn Sénégal dem faju ji, nekk foofu ca France, ba Yàlla defal ko mu am tawféex, am taysiir, ba ñëwaat toogaat nekkaat ci li nga xam te ne bii mooy ci li ko neex wala boog ci li mu bëgg, mooy nekkaat ci activité am. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm, gën ko may wér, gën ko may tan, ba lépp lu mu bëgg rek Yàlla na ko suñu borom defal, defal ko képp ku ñuy seetaan. Di wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.